Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Good evening to all Gambians. I am Talib Ahmed Bensouda, the mayor of the Kanifing Municipality. I come to discuss with all Gambians today about the many challenges we face as a nation. It is no secret that the Gambia is one of the most poor countries in the world. It is a country that is deprived of many things, and most of all is the quality of life and the welfare of citizens that they so deserve. Over the years, we have heard the voices of many Gambians and their desire to live a quality life, their desire to have access to clean water and electricity, their desire to have access to a good education and good health care. And more than ever, we hear the cries and frustration of majority of Gambians, who are the youth. The youth now comprise 70% of the population. And more and more, they lose hope in their ability to live a good life in the country that they are born in. Most are educated here and most grow up here. However, we have seen that they are unable to acquire a good life. And many seek this good life irregularly through the backway journey. Based on the latest statistics, 12,000 youths journey to Europe in very dangerous environments, in very rough atmospheres. Many die along the way. Last year's statistics show that 1,200 youths lost their life on their way to Europe. Many are captured, detained, and tortured in North African countries. And the many that make it to the shores of Europe are detained in detention camps for many years. At the end of it, even those who find work are eventually deported, thrusted back into hopelessness and desperation. These challenges are unique mostly to countries like Gambia, and Gambia fares as one of the worst. I have traveled all over the world, and I have seen that this trauma can be avoided. I have seen that the difficulty of our women in the gardens, in the markets, at the workplace can be avoided. I have seen the difficulty of men who run households, are responsible for feeding their children, are responsible for taking care of their family, can be avoided. Gambia is the smallest country in Africa and one of the smallest countries in the world. And there is no excuse why we can't be further ahead. Therefore, this is a call for action. This is a call for all Gambians who are well-meaning, young and old, male or female, home or abroad, to come together and join the movement for change. This is a movement I and like-minded Gambians have come together and formed with the desire and the ambition to transform into a political platform, political party that is highly representative and solves the needs of Gambians in every village, in every community, in every association, in every corner of the world. Therefore, I urge all to visit our website, to call our number, and register themselves to be part of this change. I have no doubt that if we come together, put our minds together, our resources together, our ambition together, we can change this country to be one of the best places the world has to offer. Of course, I cannot go without thanking the United Democratic Party under the leadership of His Excellency Ousainou Numukunda Darboe. This decision has not come lightly. It is one of the most difficult decisions I have had to make in my life, because all know and all have witnessed the support I have received from this party, And I would be insincere to not come here and thank them and assure His Excellency Ousainou Darboe and all members of the United Democratic Party who have become my close friends, my family, my sisters and brothers, that I will ensure that everybody associated or affiliated to this movement that I will lead will forever respect them and forever remember their sacrifice. I want to end by asking all Gambians, we have to change our country. The difficulties we face are not normal. The tragedies our youths are facing should be unacceptable. We have to forget about the tribes we belong to. We have to forget the communities we are from. We have to remember that we either succeed together as one nation or fail as individuals. So I want us to unite with one voice, unite with one mind, with one body, to change this country forever. I thank you. Wassalam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu askan bi yépp, di nuyu Gambien yi ñu nekk ci biir dëkk bi ak ñu nekk ci diaspora bi. Mbaal bee konton la, mbaal bee tentu la, mbaal bee jéey la, mbaal ni mbaara la. Nte lem Talib Ahmed Bensouda, Lord Mayor of the Kanifing Municipality. Tey dama ñëw pour am waxtaan bu gàtta, mooy waxtaani dëkk bi. Xam nañ ne dëkk bi mu ngi ci ay coono yu baree bare, ba pare bokk na ci dëkk yu gën a néew doole ci biir àdduna. Biir Africa sax, Gambia bokk na ci dëkk yu gën a dellu gannaaw. Suñ nit ñi, ndax ndaw yi la, ndax jigéen yi la, ndax mag yi la, ñépp ñu ngi ci ay coono ak jafe-jafe bu bari. Borom kër yi ñi ngi xalaat naka la ñoo yóbboo dépense seen kër yi. Jigéen yi ñi ngi xalaat naka la ñoo amee wérgu yaram ci lopitaan yi. Ndaw yaa ngi xalaat naka la ñoo amee liggéey, naka la ñoo mutee ba nekk mag pour toppatoo ay seen njaboot, pour am dara ci àdduna. Bugga naa ñambas tuuti ci ndaw yi ak coono buñ nekka. Ñoom ñu bari dañoo juddu fi, màggee fi, wante duñ fi dee mun a tekki. Caalit yóbbu leen Europe. Ay junne ndaw at bu nekk dañoo dem lu ñoo ooyee backway. Ñu bari dañoo réel ci yoon bi. Ñu bari dañ leen di téye ci yoon bi, di leen dóor, di leen tocc. Ñu góorgóorlu am wërsëki Yàlla bi àgga Europe, dañ leen di téye ci lu ñoo ooyee detention camp wala kaso. Suñ takkee seen digga ba rëcca, ñoom ñu bari dañ leen di delloo, deport leen, ñu dëkk ci gàcce. Ndaw yi dañ leen war a bàyyi xel bu baax a bu baax ci réew mi, wala ñun ñëpp dañoo nekk ci jafe-jafe. Kon maa ngi oo Gambien yu baax yi ñu nekk fu nekk ci àdduna bi pour ñu ñëw bennoo ak ñun, ñu join lu ñoo ooyee Unite for Change Movement, mooy ñu bennoo pour génnee réew mi. Al nga kambeng pour nga bankoo bondi. This Unite for Change Movement, ñi ngi wax ñépp ne nañ leen woon numéro buñ mun a woote pour mun a bokka ci change bi, mooy wecceeku bi. Ba pare Unite for Change Movement suñu éenee mooy pour ci kanam ñu soppe ko mu nekk political party. Political party bu nga xam ne ñépp nañ ci gis seen boppa, ñépp nañ ci gis njëriñ. Kon mënuma romba gërëmuma United Democratic Party ak njiit bu nga xam ne mooy Ousainou Numukunda Darboe. Kilifa la, ku baax la, suma papa la. Maa ngi koo gërëm di ko santa. Waaye UDP nag foog ma delloo suma xel ci ñoom, parce que wax dëgg bari naa fa xarit, bari naa fa ay mbokk, wante àdduna moo mel nii. Waxtu moo jot pour ma taagale ak gaay yi. Wante lu ma wax ñu ma toppa ak ñu bootu suma gannaaw ak ñuy ñëw join movement bi, Man leen di ñaax, maa ngi leen di sas pour ngeen respect kuy Ousainou Darboe, ngeen respect ñuy United Democratic Party. Movement bu ñëw oote nii, movement ti jàmm la, amuñ noon. Suñ noon du nit, suñ noon mooy ñàkka, mooy tapale, mooy yaaxa lu nga xam ne mooy alal réew mi. Kon maa ngi ñaax Gambien yi ñépp fuñ mun di nekk, nañ jàppante, nañ bennoo. Kon fu ma emale kaddu bi mooy man Talib Ahmed Bensouda, bugg naa ñépp ñu ñëw uyu si, ñu bennoo, ñu ceeñ lu nga xam ne mooy Gambia mu dem kanam, ñépp gis ci seen boppa, ñépp xam ne tey suñ amee Gambian passport nañ nekk ci dëkk yu gën a dem kanam ci àdduna. Kon maa ngi gërëm ñépp, maa ngi sant ñépp, di leen wax jërëjëf. Mbaal bee tentu la, mbaal bee jeey la, ala baraka.